Jërëjëf. Boo sañoon da ngay woo ba midi ndax nga bëggal public bi, waaye nag bi nga bëggee bis bi dafa am ñoo xam ne dañ ci am cër, te ku ne xam na ne temps dafa cher.
Bu ko bàyyi maag sama micro.
Waaw.
Waaw, nee na dem màkk daa metti, ñëw ñu lay sàllalu day metti. Le président Abdou Gningue au conseil des collectivités territoriales dafa am cër bu rëy ci bis bi, ànd ak délégation bu ànd ak une très forte délégation, waaye délégation bu la ngay seen présenté naa ko léegi, muy porte parole xalif Thiénaba, Serigne Gora Seck, Serigne Abdou Gningue. Noonu nga koy seen, dafa amaat beneen délégation bu nekkaat ci biir, ndax le président Abdou Gningue dafa am cër ci bis bi, tàngaluwul lenn ci Thiénaba, macha Allah. Ànd ak délégation bu mag ñëw sargal la, gunge na ko Serigne Baye Diop Seck, Serigne Baye Djibi, Serigne Diaga Dieng, Serigne Mohamed Seck, Ndeye Fatou Sambou, Birane Seck, Khali Seck ak Alioune ak Awa Ndiaye ak Kumba Kayre ak Souley Ñing ak Bara Ñing ak Assane ak Ousseynou, ñoom ñëpp, macha Allah. Bu ko defee président bu mënee bouger rek, Pape, ñu ànd dem ci président. Bu ko defee, waaye mu ngi ñaan boole koog ñaan di la ñaanal président, jërëjëf.
Sëñ Ndiamé, waaye damay jégalu rek, bëgguma laa bët, waaye daa am loo xam ne mënta ñàkk. Mbooloo mépp dama bëgg ñu ñuy àndal Serigne Baye Diop Seck mii. Ku nekk xam na ne man li ma ñor bariwul te du ma wax lu ma gëmul, waaye bu programme bi melee nii, programme bi.
Pape Abdoulaye Mboup, Pape, ñëwal, ñëwal. Salaamaaleykum monsieur Babacar Ndiaye di parrain, amay taxawaay yu mag ci bis bi, macha Allah. Nañ ko bindal ci këyit rek, nañ ma ko bindal ci këyit. Pour kan? Participation yi amoon démb ak barki démb. Voilà, monsieur Badik, Serigne Cheikh Tidiane Seck, xalifa Baye Serigne Mouhamadou Seck, Serigne Bamba Gueye, représentant du khalife général à Thiès, bi Serigne Talla Seck sénateur, nekk politique waaye di suñu Serigne bii ma yore ni Pape Abdoulaye.
Bëggoon naa nit ñi xam ne commencé.
Waaw, programme bi commencé gul, maanaam lii ñu baal ma, ñeneen ñi nu ñu téye seen i enveloppe ba ma ñëwaat, s'il vous plaît. Waaw, damay rocci rek, rocci. Bu ñu ko defee yëf yi dina mën a àgg. Baye Mor, baal ma rek, jël seen tuuti, baal ma tuuti rek, nga jël seen tuuti. Waaw, bu ko defee programme bi moo xaw a xat. Pape Abdoulaye dafa am lu rëy lu mu bëgg a def. Li tax ma ni nañu toog, su càggee dinaa xam, ndax umpalewu leen ni ziar général bu Thiénaba yàggul, fan yii rek la woon. Baye Cheikh Ahmed Tidiane, taalibe yëpp daje jiitu Serigne Seck borom ndigal, boole ndigal boobu ak ndigal yi mu amoon démb ak barki démb, àndandoo ak comité de pilotage bi, ñuy ziare Baye Cheikh ziar bu rëy. Baye Cheikh jouru ziar boobu mu jël décoration décoré ci ki nga xamee ni mooy Baye Serigne Modou Fall. Baye Serigne Modou Fall, taalibe Mame Ahmadou Ndack Seck, waaye tey Baye Serigne Modou Fall di muxaddam ci Cheikh Thiénaba. Pape Abdoulaye Mboup ak jaloore ji nga xamee ni Baye Modou Fall def na ko ci kër gi, moom tamit fekkoon na 2 mois avant xalaatoon na loolu, programmé woon na ko, waaye Baye Cheikh def lu rëy ci pénc moom. Mu ni nag la Baye Cheikh def, dama ko ciy dolliwaat, décoré ki nga xamee ni mooy suñu kilifa googu, Baye Serigne Modou Fall. Moom la ñuy ñaan mu ñëw, ñu dimbali ko mu agsi, ñu jox ko décoration bi, macha Allah. Bu ko defee Pape, voilà loolu. Ñaari kaar la Serigne As jël affrété ko Serigne Soxna, waaye Serigne sax laay wax, soxna Serigne Ndeye Abi Seck, voilà. Donc boole koog nag làmbu poosam tamit teg ci xaalis bu bari, làmbaat ne ma nag lii moom yaa ko moom. Serigne As, jërëjëf. Baye Modou Fall, voilà. Mu naan branché gàmmu Thiénaba, penc mi mu leer naññ ak électricité. Góor gi moom la Baye Cheikh Ahmed Tidiane décoré barki démb, def ko mu xàddamu Cheikhu Thiénaba ci ziar général bii passé.
Nekkoon le 15 septembre 2019. Góor gi di Baye Modou Fall liggéey liggéey bu rëy ci Thiénaba, fii ci région bi nga xam ni moom mooy région Thiès. Ñépp xam nañ ko ginnaaw bi mu bokkee ci liggéey bi boo am ci cër bu mag. Sëriñ As, waaw, Sëriñ As mu ni ñii ñëpp ay doomam lañ ak ay sëtam ak ay jarbaatam. Nee na ñoo taxaw nii ànd ak nag ñu bëgg a décorer góor gi. Su daayira Massa am fii ci Thiès, day yenu haut-parleur yi ak rajo yi, ànd ak xale yi. Nee na ñii tey sëyi nañ, ñii ñu ngi seen biir kër, waaye bàyyiwuñu seen maam, bàyyiwuñu seen baay. Ba tey jii fu mu wootee ñu ngi koy wuy ji. Bàyyi Sëriñ Modou, jërëjëf. Kon nañ ko andil décoration bi, ñu jox cadeau bi, bu ko defee mu nekk.
Waaw, waa ji nga xam ne moo yor 308 bi te jële ñu woon ca kër ga indi ñu.
Lan moo ci nekk?
Ibrahima Diop, woon naa ko sànq. Yow nga wuy suñu fii, dañ laa soxla. Li ñuy décorer góor gi mi ngi ci oto bi.
Waaw, non, fàtte moo moom laa yor lii yëpp ay délégation. Xaar ma présenté ko sa benn balaa ñuy ñëw. Pape Abdoulaye, balaa décoration bi di ñëw, Sëriñ Ibrahima Seck mu bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck pare la délégation bi mu def. Mënuñu ko sax bind ci ñaari feuille. Dañoo jël rek ñi jiite délégation bi bind ko ci feuille mu fees, ñu duppar ñi bindaat ba mu fees, waaye ñi mu àndal yëpp mënuñu leen a bind ci feuille. Jiite na délégation bi ne Sëriñ As Seck borom ndigal, Sëriñ Maam Amari Seck mu bàyyi buubu, ànd ko ak Sëriñ Babacar Seck ak Sëriñ Madické Seck bu bàyyi Jibril Seck, Sëriñ Madické Seck bu bàyyi Cheikhou, ak Sëriñ Alpha Talla Xaar Seck, ak Sëriñ Souleymane Gueye, président fédération, Sëriñ Bamba Niang ak Sëriñ Saliou Niang ak Sëriñ Ibrahima Diagne mu Boussa Sarr, ak Sëriñ Mohamed Ndiaye ak Sëriñ Talla Gueye ak Ibrahima Dieng. Ànd na aussi ak Soxna Aji Fatou Seck, Sëriñ Sagar, Soxna Sagar Diop, ñu baal ma, Soxna Oumy Diop, Soxna Fatou Kiné, Soxna Fatou Gueye. Waa Thiès yëpp tamit ànd na ak ñoom, ndax xam nañ ni mu ngi amee kër Thiès. Fatou, Soxna Fatou Fall ak Aram Mbay ak Mati Diop ak Kana Dieng ak Adama Mbay, macha Allah, ñooñu la àndal ci délégation. Kon Baye Serigne Modou Fall la ñuy décoré. Pape Abdoulaye Mboup delloo njukkal Baye Serigne Mouhamadou Fall ci guddi sargal Maam Ahmadou Ndack Seck. Bu ko defee ñu may ma tuuti rek mu jigee ak micro yi. Waaw, ñu may caméraman yi. Bu ko defee tamit Serigne As Seck mu ngi dajji cadeau bi ci kanamu njabootam, waaye mu ne njabootam mooy ñi nekk public bi yépp, njabootam lañ, macha Allah, ndax moom moo ko liggéey. Baye Serigne Modou, Yàlla na nga fi yàgg te wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ni amiin, Yàlla na nga fi yàgg. Liggéey bi nga liggéey ci ëttu Cheikhu Thiénaba, gisagoo ci dara, dara gisagoo ci, incha Allah. Ahmed, xanaa yaa doon ambale cadeau Ahmed Yacine Ndiaye?
Du man.
Du yow.
Yacine Ndiaye ngi fi, na ko yëg, dañuy wax ak yow.
Macha Allah. Ah, ñu may caméra yi ñu xool ko. Grand boubou bu noir, jasneer bu noir, ñu ñëw ko ñëw bu rafet a rafet, macha Allah. Ñu koy solal Baye Serigne Modou Fall, macha Allah, mu nekk lu taaru. Pape Abdoulaye Mboup la ma doon wax rek, Baye Cheikh amatina ndam, waaye Pape Abdoulaye amatina ndam, Baye Serigne Mouhamadou Fall amatina ndam, macha Allah. Yàlla na yàgg te wér ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Jaarama, jaarama, jaarama.
Jaarama, jaarama, suñu sang ba ca Madina, la ilaha.
Tudde Maam Amary Ndack Seck doom, tudde Maam Ndak Fall doom, Baye Modou Fall.
Waaw, waaw.
Baye Modou, sànnil ñaari kàddu rek.
Dama lay bàyyi wax ji. Li ma gën a sedd sama xol, maa ngi taxaw, yaa ngi taxaw, yamal xayam rek moo ñuy tàggee. Billaay barka ma mag ñi dem nañu bàyyi mag maa ngi yow as borom ndigal dinaa la gunge ba ca kanam, nga gunge ma ba ca kanam. Li ma liggéey ne yal nañ ko bokk.
Ah, jërëjëf. Kon kaddu yooyu mooy kaddu émotion yi nga xamee ni jóge na ci Baye Serigne Modou Fall. Waaye ginnaaw grand boubou bu rafet boobu ñu def décoration boobu, gis nga photo bi, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo ci nekk, Mame Ahmadou Ndak nekk ci wet gi, waaye Serigne Ibrahima Seck nekk ci wet gi, Baye El Hadj Ousseynou Mbuub nekk ci wet gi, waaye Pape Abdoulaye Mbuub nekk ci wet gi, Baye Serigne Mouhamadou Fall ak kaala gu rafet geeg, macha Allah, yàlla na fi yàgg te wér, macha Allah, yàlla na ku ne amiin, yàlla na fi yàgg. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ku ci teg bët tamit, yàlla na fi yàgg te wér. Loolu moo doon décoration bi nga xamee ni moom moo jóge woon ci Pape Abdoulaye Mboup dem ci ki nga xamee ni mooy Baye Serigne Modou Fall, voilà.
Waaw.
Jëlal micro yi.
Ñi ci des mën nañoo dem toog. Ñi ci des mën nañoo dem toog.
Waaw, Serigne Seck, ndax njabootu Baye Serigne Modou Fall gépp ñoo ànd ak ñoo dajale seen i jéem ak seen i daqaar ci ndigalu bàjjen Kolle Fall, di bàjjenu xale yi. Nee na mu ngi toog.
May jàng këram laa ne.
Papa Abdoulaye nee na bi muy jàng këram la nekk.
Ñoo dajale seen addiya.
Nee na ñoo dajale seen addiya.
Ci sargal bii ñuy sargal.
Ngir sargal bii nga xam ne ñu koy sargal ma Ahmadou Ndak.
Di ko teg sa loxo.
Di ko teg ci sama loxo. Ma teg ko ci loxo Pape Abdoulaye Mboup. Pape Abdoulaye Mboup, njaboot gi yëpp, macha Allah, ñoo ko def ci bis bi. Yàlla nañ ko yàgg a def.
Jërëjëf. Ndiame, lu ci wax parce que dama war a def deuxième partie. Man daal sama xol sedd na, macha Allah, sama xol sedd na. Lii rek laa doon rêvé. Pape Modou Fall dafa bokk ci ñi ma jàppale sama carrière. Ba may jàng école, sama papa ci loxoom la ma tegoon, may jàngi waaye di dem daayira. Kon lii moom dama ko teg rek ci décoration Baye Cheikh, macha Allah.
Pambu.
Waaw, soxna Fatou Wade bu Golla day sama xarit di sama soppe. Nee naa leen nañ ma may tuuti rek mu dugal leen, ndax it nag bis bi laa am, bëgguma kenn yàkkamti. Te Baye Cheikh, xaar ma ñëw. Te Baye Cheikh Ahmed Tidiane ma ko def naa yow la woo, te li mu wax gëm naa ko. Fi jàmm rek moo fi xew. Kon maa ngi ñaan ngeen may ma, ndax bis bi laa am, bëgguma nag kenn parax paraxee ko, na ñëpp toog. Waaw, di nga ci yow laa jëm, na ñëpp toog parce que waaw, ndax damay sargal maam Amary Ndack Seck. Waaw, damay sargal maam Amary Ndack, te bis bii nag dama koy waajal ay weer. Kon wax dëgg Yàlla, su ma xottee sama ñaari sañse ndax fonk bis bi, bëgg leen a bëggal ci maam, ndax borom guddi gi kenn wayagu ko. Damay ñaan nag képp ku joxeet nga toog, ndax it loolu moo ma gënal ma dugg ci biir sañsewaat génn def deuxième partie, ñu jox kilifa yi ñu ñaan. Loolu lay ñaan.
Pambu.
Diop, ministre des Télécommunications et de l'Économie numérique, porte-parole du gouvernement, yónnee fi délégation bu am solo. Pa Abdoulaye jiite na délégation bi, chef de cabinet madame Kassé, Khalifa Ndiaye, chargé des affaires religieuses, Ibrahim Ndiaye, au conseil des collectivités territoriales. Fooy bi muy kayit bi moo présenté Birane Seck, moom moo ko jox léegi. El Hadji Samba Ndiaye di xaritu Pape Abdoulaye Mboup, di seexu Makkam, moom tamit macha Allah teew na fi. El Hadji Pape, sa xarit, wax naa ko léegi, gis naa mu def ci geste bu am solo, muy El Hadji Birane Ndiaye, moom tamit macha Allah teew na ci bis bi, ñu ngi koy jaajëfal. Pape Abdoulaye, délégation bu jógee Kër Yaaba, Kër Yaaba, voilà, Kër Yaaba Diop, El Hadji Samba Diagne, Birane Diagne, comme ni ma ko waxee léegi, Ngouda Gueye, Samba Diagne ak Ibrahima Diop ak ñi mu àndal, délégation bu forte la. Ñoom tamit jóge nañ foofu di Kër Yaaba, macha Allah, ñëw ci bis bi, macha Allah. Délégation bii may bëgg a wax tamit muy délégation. Waaw, délégation Serigne Ibrahima Seck, wax naa ko sàng. Bu ko defee, voilà, donc di wax tamit waa Golam yi teew nañu fi teewaay bu amam solo, Pape Abdoulaye. Waaye Pape Abdoulaye di ñaan rek mbokk yi, Comme moom Yàlla daa def ku mas a woote ci Thiénaba woo nga ko, mu ànd ak njabootam, ànd ak groupe am ñëw. Xam nga ab jàngkat moom mës ta njëkk a ñibbi. Ab jàngkat bu ñëwee ci jàng du njëkk a ñibbi. Léegi nag bor boobu mu leen lebaloon ci teew gam daan teew, toog ba yëfee jeex, ngir Yàlla ci jëmmi Seydina Mohamed ak jëmmi Ma Ahmadou Ndak, ngeen fay ko ko toog dal. Léegi programme bi jeex bu soobee Yàlla. Pape Abdoulaye, yaakaar naa ne loolu moom mooy programme bi. Thiénaba Horizon 2019 bi nga xamee Xalifa Ibrahima Ndiaye moom moo ko jiite. Mansour, délégation bi mu àndal ñëw na, délégation mag. Mansour fekk ma fii ngir mu gaaw tuuti. Mansour Ndiaye moom moo ko jiite. Xalifa Ndiaye def enveloppe, ànd ak délégation ñëw teewee bis bi. Boobu ba léegi ca commencement ba ñu ngi fi. Bu ko defee ñoom tamit ñëpp xam nañ diggante El Hadj Madické Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Baye Serigne Ousseynou Mboub mi sa waajur. Kon ay seex ngeen, macha Allah. Kon délégation mu nekk noonu, mu nekk lu am solo. Waaw, bii monsieur Diagne en tant que invité d'honneur, Pape Abdoulaye invité d'honneur muy monsieur Diagne, moom moo ko joxe, ànd ak une très forte délégation. Wax nañ délégation bi léegi, su ma juumul wax nañ ko léegi. Bu ko defee rek ñu daal di continuer nag ci programme bi. Mooy wax ni micro dañuy dugal wala da nga am keneen koy président.
Sëñ Jàmme, maa ngi jégalu, bu ma sañoon fii sax lu ma.
Aywa, aywa, dama rek dama.
Kii bi Pape tëggee programme bi, dañuy jël oto di dem ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jagleel bis bi. Bu ñu demee ñu ñuy recevoir, bu ñu ñëwee ñu dalal ñu dalal bu rafet, déglu ñu ba pare, nangul ñu ba pare, tey ñu wuy suñu. Dama bëgg délégation bii soxna Fatou Wade ñu may ko 2 minute, ndax nag mooy seen géwél. Ñu dajale seen 2 dërëm ak seen i 3 dërëm jox ko, ne ko boo demee nga joxel ñu ko. Su ñëwee fii di suñu nawle, ñëw joxe enveloppe bi dem, bu demee dafay siburu.
Waaw, mbokk la.
Waaw.
Jërëjëf. Xam dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di feeñal rek suñu mbégte, ndax yéen ñoo bokk bàyyi. Alaaji Góor moom moo nu jur, Makura jur leen, ñu bokk lépp. Te mag ñooñu dañu téye woon cene ba. Waaye nag lu yëngu lu nekk, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Li tax nu bàyyi ko jandeer dikk ànd ak Fatou Wade, ànd ak bàjjanam yu baax yii, danoo fonk loolu bés bii, fonk tubaarkàlla ak sunu xaala xëy na ëttu cene ba. Waaye nit ku nekk ki la bëgg moo la sonal. Cofeel googu dox seeni diggante moo tax Fatou Wade yebal ay bokkam ni demal leen ma, nekkuma fi, maa nga bitim réew, waaye bu ngeen demee sama enveloppe bi ngeen yóbbul ma ko. Yaayam soxna Bintu Jonn jur ko ci biiram, ñekk ci délégation bii ak i bàjjanam ak ay papaam ak gollam gépp. Dama ne jandeer ñoo leen wuyu si, waaye nag ci ñëw boo xamante ni itteel na leen fi nu tàbbi si tey. Ñu boole di la sant ak di la gërëm ak di la ñaanal Yàlla ak di wax ni yal na Yàlla omat salameñ. Adja Maada Mbeng bokk na ci délégation bi ak bokki jandeer yépp. Soxna Mberi Wadd bokk na ci délégation bi ak bokki gollam yépp. Kulim juum. Mbir mi nag lii lañ doon ñaan Yàlla mu am embouteillage ala dawme, waaye kontaan nanu, sant nanu, bég nanu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla ombat salameñ. Fatou Wade nee na lii mu fi def asaka yéeneem la. Nee na ba sañoon dërëmu kenn mbaa daray kenn du ci dem, lépp moo koy gaare fii, defal la ko ba sa xol sedd ba mu xam ni bëgg yëgu koy fay. Nee na mu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Asalaamaaleykum.
Di soxna Ndoy, coordonnateur bi di Ibou Ndiaye, Ibou Lo Ndiaye moo taxaw nii sama wet, ak ñi ma àndal soxna Ndey Ami Seck ak trésorier bi Ibrahima Ndiaye ak Ibra ak Serigne Ibrahima Seck. Macha Allah, ñoo taxaw fi am nu enveloppe bu ñu la bëggoon a jox, jàppale la ko. Dajale nañ seen i déem ak seen i daqaar, macha Allah, ñëw rek pour participer ci bis bi, macha Allah. Kon Pape Abdoulaye, yaakaar naa ni mën nañ la yeewi nga dem dallu tuuti.
Jërëjëf. Ñu rek continuer programme bi.
El Hadji Mansour Mbuub ak groupe am, ñoom la ñu war a dugal, macha Allah, ñu ñëw jël seen barkeelu. El Hadji Mansour.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër yonent Yàlla Muhammad, ñi ngi ziar xalifa bi Baye Cheikh Ahmed Tidiane, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal Pape Abdoulaye Mboup lii yàlla na ko yàgg taxaw at yu bari. Di ziar parrain bi ak marraine bi, di ñaan Yàlla ak invité d'honneur yëpp, lii yàlla nay seen muur ci daraja yonent bi. Waaye ziara ki nga xamante ni mooy wëllëre Pape Abdoulaye Mboup, di sëriñam fa tabarakallahu, di sëriñ As Seck borom ndigal, di ziara tàggkat rasulullahi, di jégalu public bi yëpp, ndax fii samay kilifa rek ñoo fi nekk di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baye Mor Gueye gi ni toog, mook sama papa ñu seq lu bari, booba mën naa ni sax ganeeguñ jamono, kon loolu yàgg na lool. Ñuy nuyu suñu kilifa, suñu xalifa, suñu baay, Baye Pape Madiodio Mboup, di jégalu public bi, di leen wax ni su ngeen gisee Pape Abdoulaye ñëw, nekkuma ci ginnaaw, ñoom luñ tëral programme la rek, waaye man awkatu Pape Abdoulaye Mboup kese la. Kon fa tabarakallahu maa ngi jégalu. Kaddu yi laa ci doon yëkkati di présenter groupe bi ak cofeel gi ñu am ci bis bi ak seen yitte ci kër Cheikhou Thiénaba. Ma jëlaat micro bi nag jox ñi nga xam ni ñooy samay mag, sëñ Aliou Ndoye, ñoom sëñ Baye Mor Gueye, Moustapha, ñooñu ñu àggale programme bi incha Allah. Su Pape ñëwee nag, képp ku bëgg a dégg Mansour di nga dégg Pape Mansour ci ginnaaw Pape, mu aw ko bu baax a baax fa tabarakallahu. Loolu rek laa amoon lu may wax. Yeneen jàngkat ñi ngi fi te ñoo moom bis bi war leen a sédd, mag Pape Abdoulaye ñu bokk nday ak baay. Kon foofu laay yemale samay kàddu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ndax lii moom damay wax ni personnalité la. Waaw, personnalité la. Waaw, ma ne mbooloo mi yëpp nañ jóg taxaw, xam ni lii personnalité la. C'est un exemple que monsieur Mansour moom la joxe, macha Allah. Mansour, ñu la ci décoré bu baax a baax. Ñuy wax.
Nga baal ma, xaw ma ko programme lii, mais deful lu baax de. Xaw ma kan la nag ak ko mën a def li mu def baaxul. Man nag loo mënta muñ, dama koy wax ñëpp dégg rek, Yàlla ma bi.
El Hadji Pape Mor Gueye di tàggkatu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, mu def barkeeloom ci bis bi. Kon mbokk yi, ñu teewlu rek jox El Hadji Pape Mor Gueye di tàggkatu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
بحب رسول الله نرجو جواره يدنتبي بحب رسول الله
عليه وسلم
نرجو جواره يدنتبي وكل محب فالحبيب له حسبه بحب رسول الله
صلى الله عليه وسلم
نرجو جواره ينتبه وكل محب فالحبيب له حسبه. يا كنت سيدنا محمد أروح على ذكر النبي وأقتدي وأرجو به في الحشر تكريم موردي. أيوة يعني والمهدي بالله يهتدي كنت سيدنا محمد
وسلم.
صليت إلى محش النبي محمدا. Madame Diagne, jërëjëf. صليت kenn du Sayyiduna Muhammad. أروح على ذكر النبي واقتدي وأرجو بي في الحشر تكريم مولدي بأني والمهدي بالله يهتدي. سنيت إلى النبي محمدا عنان لسان بالمحبة يخلص. Ngeen Yàlla Muhammad comme sama rak sëñ wax ba ñëw, tabarakallahu, nan ko xajal rek yow bi defee rek ñëpp ñu ànd wax Seydou Bassirou ñaari ñaari béy ñaari jox ko mu continuer, parce que moom la ñuy déglu ba tey. Président Abdou, jërëjëf, jërëjëf, Yàlla yàggal sa taxawaay barke yonent bi. Seydil Basari وشفيع المشفع في المعشر. اللهم صل على محمد وشفيع المشفع في المعشر. إلى الله أشكو باس قلبي ووجده، إلى الله أشكو باس قلبي ووجده لبعد حبيب الله أشاقت بعدها مناي من الدار للقياء وحدها يضيق نطاق الصبر عنه وبعده وهل يألف الإضماء من يفتخر يا
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعاشر.
إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. Toog leen te déglu ma, ma bàkk yaaram, yaaram ci kaw yaaram la doomu yaaram. Xalifa bun xalifa, ay waay bun xalifa, borom karaama yi di Baay Cheikh Tidiane Seck. Dinaa fi way maam yay cosaani diine ci Sénégal buñ waxe kulla xiinin ci sunu maam Ahmadou Ndaak jàmbaar ja ba ci Sëriñ Cheikh Tidiane mi doon yaakaar ji ca wura Mahdiyu ca Tukulóor ya ak xare mu xare ba jàpp góor ya doom ya mu xam seen doom ya ñooy donante seen sët ya ñoom it faw ñuy jëlante. Dinaa la wax tuut ca moo ci xare ya, wax la géwél ya ko daroon ak fere ya. Maa joojam Juuf seen maam moo doonoon surnaal ba tax na ba duñ ko fàtte moo xam tool ba. Mama jimbi moo mama jimbi di soñu tey soñaate fital ya ak xeejam ya jaasiyaati. Dinaa la wax sa maam Ahmadou Ndaak ri ñaane jëm Fuuta ak mbooloo ma dem di ñaani ñu takk fas ya gaa yi war koy sikkaroo. Pape Diagne sa maam Ahmadou Ndaak guróom du sànkar ba mu demee nuyu na maam Seexu Amadou Ba ba mu ko gisee la naa ko maa di Ahmadou keroog la foon loxoom ya xeeñ tuban waa sirru ba def ca moom ñu yokku fan wa mu jox ko wirdi wi ne yor meteel ko def ko mu xadd mu Cheikhuna jiital ko wirdu wa Cheikhu Ahmad Tidiane yore woon leeral ko sirru booba mbër ma yore woon. Ay waay keroog ba dal jëkkoon sa mooy Mahdiyu xare Badar xare Badar xare Badar xare Badar jàpp na Xare xale ni mooy mbër. Dimanche la woon ca ngoon Ali xaajo ci weeru koor gi niiru Samba Sadio. Keroog la maam Ahmadou daal yor mbir ya daal di taxaw wakirlu far dolli ku waat dikrul ilaahi moom la gaa yay déngoo sikar sa jolli gaa yëpp dégloo. Mu daal di jaay àdduna jënde àllaaxira, gaa yi cosaanam ya taxaw ñu dar ko. Dinaa la wax keroog ba geer ba jeexee nga xam ne góor ga mooy liggéer ba. Keroog la mel ni ci lu baax di bax baxi fuur war na xurum ya foofa listixaar naa gisul nga ne lee tax mu jóg lii wér na. Mu def ko yaari yet ba def ko yetti yoon, leer nga jóg te loolu ñu naan ko yaar. Mu def ko ñaari yoon ba def ko yetti yoon, raw xaal ya jóg leeral ko naa ko aw nga yoon. Waaye li tax nga jóg nekkul ci suuf si, mi ngi ci biddiw yu mag yi ñoo lay tuuse. Mu daal di xam ni foofa far na gàttal, mu takk fas ya gaay war koy sikkar. Amari ndaa su maam góor di sànkar, ku xam fu mu nu jëme te xam fu mu nu jëme, xam ne fi mu nu jëme, fi mu nu jëme lu gën bari sañ seetoo fi mu nu jëme, fi mu nu jëme. Waaw, d'accord, jëlal benn bi. Waaw, ñaari kayit yu mag soxna si, waaye njaame jël na benn bi. Yoon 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 ci barke sama jarbaat ay yoon yoon. Sa papa ci ginnaawam laa doon nekk di ko këru, moo ma jàngal way fa tabaarakallah. Jël la nag may ma la nga déggal ma trop, may seddal ñépp ni am nga sama ngërëm, am nga sama cant, mosoo féqoo ak man dara. Yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla yëkkati la ci barke sang bi. Fu ñu la dégg tey déwén Yàlla la dégg fu ko ëpp ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay santaat di la gërëmaat di la ñaanalaat Yàlla jàmm. Ndiame kay jël sa micro incha allah. Jërëjëf Mbuub.
Jërëjëf. Kon Serigne Cheikh Fall, Serigne Cheikh Fall nag comme ni ko Pape Gueye El Hadj Pape waxee rek, moom tamit taxawaay yooyu la am. Man Serigne Cheikh Fall bu fekkoon ni bismillah Serigne Cheikh Axel, bu fekkoon ni case des tout petits dafa am ci way, moom mi moo yore case des tout petits. Li may wax leer na, woykat yi Thiénaba yëpp ci Serigne Cheikh mii la ñu dalee baax. Macha allah, àndandoo moom di woy Serigne Cheikh Fall la ñuy barke jox mu barkeelu. Macha allah, Yàlla na Yàlla def jàmm. May ñaan nag public bi ci jëmmi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw fekk ko fi teral ko ngir Seydina Mouhamed. Bu daaneelee ñu laaj Serigne Moustapha Mbaye bu Serigne Cheikh Marouba Gueye di ko lëre Pape Abdoulaye Mboup, xamante moom depuis festival Salam, macha allah, di invité Pape ci programme yu bari, waaye tamit ñuy dem lente di ñëw lente, ñoom la ñuy ñaan ñu ñëw taxaw à côté, bu ko defee bu Serigne Cheikh daaneelee rek ñoom ñu jël seen partition. Kon bisimilah. Di jaajëfal Massaer Seck, ñu gën koo xam ci guy gi, di wëlëre Pape Mboup, moom tamit teew na ci jataay bi ak Elton bu écrit ban écrit Mor Fadam. Kon ñu ngi leen di dalal.
Maam Cheikh Ahmed Tidiane ba baax di wax maam Cheikh Ahmed Tidiane yàlla na fi yàgg te wér, ndax maam Cheikh Ahmed Tidiane mii doon sëriñ Thiénaba, Yàlla dogal na ñoo bokk turandoo maam moom. Loolu xëy na ñu bëri mësuñu koo xam, waaye sama baay Cheikh ma mag ma la ma tudde man maam Cheikh Tidiane Sërif mii toog di maam Cheikh Tidiane am jàmm, doon nitu jàmm, foo ko dajeeg mu reeloo la ree, ñoo bokk turandoo ak baay Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Loolu la Yàlla def. Maam Cheikh Tidiane di ko baax ak rakkam yëpp. Maa ngi ñaanal maam Ndiaga Seck, di ñaanal maam Abdourahim, ñaanal maam Assane, Yàlla nañ fi yàgg te wér ak maam Cheikh Ahmed Tidiane. Xanaa damay barkeelu ci àjjana rek. Pape Abdoulaye Mboup, Pape Mor Gueye mii maak moom ñoo daan topp sa baay di topp sa baay Ibrahima Mboup. Loolu la Yàlla def. Waxi Pape Mor Gueye mooy samay wax rek. Noo bokkoon daan kii Pape Mboup di su Pape Mor Gueye di suñu ba ma malbatiku Pape sa papa di suñu kilifa, waaye Pape Mor Gueye doonaat suñu kilifa nun ñii. Loolu la Yàlla def. Pape Abdoulaye Mboup keroog ba ma jëkkee woote daayira sëñ As yaa sëñ Tafa Dieng ak Aliou Ndoye ak Souley Gueye, yéen a jëkk a wàlle dama aw ba tey jii
Ngay sargal Maam Amary Ndack. Kon damay barkeelu ci àjjana rek. Xam nga Pape Abdoulaye Mboup, àjjana dañu ni boo fa demee bon déemu doomu benn doomu déemu àjjana, xam nga nu mu toll? Benn doomu déemu àjjana toll na ndaayi njaq yi fees dell ak lemam du yor te mu sax amul xolli. Te àjjana ku fa dem, yàpp la wu ñu suti la ak nen ak mayonnaise moom ngay lekk. Moo doo tax Maam Mor Gueye wax ca wayam wa ni ñu boole dax ak i nen saaf koy gëmmeen ba mu ñor, teg kay aset gàlli fourchette sa jabar di fa jàpp. Te boo fa demee ñeenti dex ñooy nekk sa buntu kër. Sëñ Aliou Ndoye, dexu lemu nuyóor gu ñu segg, dexu soowu mbaa ni moo xam ndax yaa ngi tëddee, dexu moom moo xam raximi la ak dexu jinjeer, te jinjeer baax na ci borom kër. Àjjana jooju, Baay Cheikh Ahmad Tidiane nee na boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, boo ko waxee 1000 yoon boo faatoo dem àjjana. Boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, ku ko wax 1000 yoon boo faatoo dem àjjana. Kon àjjana nañu xam ni dexug lemu nuyóor, dexu soowu mbaani moo xam ndax yaa ngi tëmeel ñooy ne sa buntu kër. Moo man àjjana ne xam ngeen ne gaa yi.
Wallaay.
Lal ya day tëb di naar tey misik.
Wallaay.
Miir ya dur nay misik way di la waar ca àjjana loo xool di mbégte.
يا ربنا صل وسلم من على سيد بيد مكة.
Billaay. Billaay.
يا ربنا صل وسلم من على سيد بيد مكة.
Daayira bee àjjana ngelawam feexum fajar la.
Seex wallaay.
Leeram nga yor melaw takkusaan.
Seex wallaay.
Jawwam ak déegi la jolane yaa feex ma lay hoppo day nawe.
يا ربنا صل وسلم من على سيد بيد مكة.
Billaay. Wallaay.
يا ربنا صل وسلم من على سيد بيد مكة.
Daayira bee àjjana lal ya seetuy wurus la.
Seex wallaay.
Dëpp ya tam di seetuy xaalis.
Seex wallaay.
Lépp sa barke daj lawlu la. Ca àjjana loo xool di mbég.
يا ربنا صل وسلم من على سيد بيد مكة.
Wallaay. Wallaay.
يا ربنا صل وسلم من على سيد بيد مكة.
Sëriñ Baabu àjjana ngelawam feexum fajar la.
Seex wallaay.
Leeram nga yor melaw takkusaan.
Seex wallaay.
Jawwam ak déegi la jolane yaa feex ma lay hoppo day na mbég.
يا ربنا صل وسلم من على سيد بيد مكة.
Wallaay. Wallaay.
يا ربنا صل وسلم من على سيد بيد مكة.
Sëriñ Demba Gay, àjjana boo tëddee kalal ya.
Seex wallaay.
Day taw bi kuy bonde tëb di la jow.
Seex wallaay.
Tëb di la bonde jow ngay dem ka dikk ka ñëw ca àjjana loo xool di
Aljana boo tëddee ca lal ya.
Wallaay.
Day tawi kuy bonde tëb di la jow.
Billaay.
Tëb di la bonde jow ngay dem ak dikk ka ñëw ca aljana loo xool di mbégte.
Amar Gay ne daxi daxi lem yi soowu mbaani.
Seex wallaay.
Yi daxi lem yi soowu mbaani.
Seex wallaay.
Yi daxi lem yi soowu mbaani.
Seex wallaay.
Yi daxi meew yi déegi sàngara.
Seex wallaay.
Yi géeju loj ko loj ni xellawoo tey de bon bon li doy na mbég.
Aljana boo tëddee ca lal ya.
Wallaay.
Day tawi kuy bonde tëb di la jow.
Wallaay.
Tëb di la bonde jow ngay dem ak dikk ka ñëw ca aljana loo xool di mbégte.
Waaw waaw, Maam Amare fekki Maam Seexu.
Seex wallaay.
Ibnu Seydina Imaamul Mahdi.
Seex wallaay.
Mi jokk woon Maam Seex Tijaan Sare.
Macha Allah.
Mi xaritu Rasulillahi mi nuy.
Aljana boo tëddee ca lal ya.
Macha Allah.
Day tawi kuy bonde tëb di la jow.
E waay, day taw
bonde jow ngay dem ak dikk
Yàlla Yàlla guddal sa fan, sëñ Cheikh. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Mbooloo mi léegi mu jeex, incha Allah.
Waaw, baax na, baax na Fall, baax na, baax na, baax na.
Incha Allah. Kon ñu may rek Yàlla mu àggale léegi mu jeex ci kàttanu Yàlla. Sëriñ Ibrahima moo war a wax.
Waaw, Sëriñ Moustapha Mbaye moo war a yéeg. Wax naa leen sànq ni wóolare El Hadj Pape Abdoulaye Mbuub la. Te ci Seydina Mohamed rek la ñu seqee kóllëre.
Mu ubbi la ko sëñ Ibrahima.
Voilà, mu ubbile ko Sëriñ Ibrahima Seck, mu bàyyi Abdoulaye Seck.
5 minutes rek lay doon.
Macha Allah. Bu ko defee Pape Abdoulaye, délégation madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye ñu ngi leen toog. Sànq bi ma leen présenté dañu accès loolu, ñoom ñoo toog noonu, macha Allah, ñu tegeen seen teewaay rafet na. Jàllale woon nañu léegi délégation bi mu nekk kon une très forte délégation. Kon Sëriñ Moustapha, bismillah.
Mbokk yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di jéggalu rek. Xam naa ni wax ji sax bu ñu ko defee rek, bu ñu neexee mën na noo ñaan. Nit amul lu dul ki mu ki ko bëgg. Te damay wax ni ñun tàggkati Seyduna Muhammad yi, fu waaye mën a nekk, kër goo mën a nekk rek, suñu guide mooy Seyduna Muhammad. Mag ñu baax ñi, li nu am lépp ñoo ngi ko amee ci daraje Seyduna Muhammad. Pape Abdoulaye nag nekk référence, nekk royuwaay, di sama xarit, moo ay rakkam yépp ñu bëgg ma ngir yonent bi. Bis bii, képp kuy tagg yonent bi rek war nga fi ñëw ndax jukkoom. Dama wax ni warunoo ñëw ci bis yi sax ndax yëkkati sunu kàddu, waaye nit ku ne jubbu ba mu ba nga ko xamee, soo ko watee kenn dootu ko xam. Waaye Pape Abdoulaye, ñoo ngi lay ndokkeel ci bis bi, di ñaan ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu barke maam ju tedd ja, yal na la Yàlla lafal cat te Yàlla eggale la. Maa ngi ñaan ku fi ñëw, kenn ku nekk nga dendal nga jox ko loxo ngir Muhammadu Rasulillahi. Yal nañ fi bokk teewaat déwén ci daraje yonent.
Nabiyun rasulun Musa, ku nu bind yaa leen gën. Seydil mursalina, sang baa nga Madina.
Kuy sama soppe rek, ñëwal dimbali ma ci moom.
Nabiyun rasulun.
Ndeysaan.
أنا ku bëgg Seydina Muhammad. Hubbu nabi ilahi sawara waadu ila almadinati almunawwara. Muhammadun salla alayhi Allah musalliman badat lana Allah. Muhammadun fardun yafu'u ya Mamadu Lamin. Muhammadun fardun yafu'u ya وفاق جو العدايا محيا. درجة المختار دفلني نمجل سيدنا محمد. درجة المختار حب المرسلين باحتلاء درجات رسل كل نبي ورسول يتبع مستوى سترندو موي سيدنا محمد. كل نبي ورسول يتبع خلق وسيلة هو المتبع. أحمدنا سترندو موي سيدنا محمد. أحمدنا ما يلما مساء ولسوانا ساق من أساء لأحمد المختار. أنا كبك مام أمرين داك سيك دوغل تحل مجل سيدنا محمد. لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لمثله جماله. أنا واكر سيدنا محمد جمال ينال يا لنجن. جماله يسبي فؤاد الرأي ونجحا يغني عن اختراي. أنا كبك بامبو دوغل taxaw ñu màggal Seydina Muhammad. Jamalo يسبح على الرادي ونحجو يوني عن ابتلاء مدى لنا الإيمان، مدى لنا الإيمان والإسلام. محمد الأمين مدى لنا الإيمان والإسلام وأزل الإنسان لنا. Alaaji Pape Mboup, ana Seydina Muhammad. مد لنا الإيمان والإسلام وحسن الإنسان لن يلام يسر قد في كل سنة. Ku bëgg Maam Amari Ndack Seck jógal taxaw ñu màggal Seydina Muhammad. يسر قد في كل سنة وخيرها من خدمة المستحسنة لم يوف كلمة والحب يا سيدنا محمد. لم يعف كوني مدحي والحب إلى Ana ku bëgg Seydina Muhammad. لم يخف كوني مدحي والحب إلى روضة عين والبيت سادا وإلى وعلى آله وعباس العراف ما يردها في مكة والمدينة بلا آفة ولا كدر في ولا بين كل عاد كلما بات من سنين. آمين يا رب العالمين. Def leen nii ñu màggal Maami Sëriñ Falilu, def leen nii ñu màggal Seydina Muhammad. Muhammad Rasulillah ya leen gën. Mamadu doomi Abdallahi jaale ngeen bàyyi Fatima. Mamadu doomi Abdallahi jaale ngeen. Pam Matar, ku bëgg Seydina Muhammad def leen nii ñu màggal. Sa waajur moo daan way Seydina Muhammad. Mamadu Rasulillahi, ku nu dégg faw nga way Seydina Muhammad. Mamadu Rasulillahi. Ana ku sopp Seexu Canaba defal nii ñu màggal jàmbaar ja. Xare na Samba Sadio. Yàlla gërëm na ko, Yonent ba gërëm na ko. Ana soppay Maam Amari Ndaak, def leen nii ñu màggal Maam Amari Ndaak. Yàlla gërëm na ko, Yonent gërëm na ko. Mu xare Samba Sadio daan gaañ, dàq leen ñu way Seydina Muhammad. Ku ànd ak moom sa yàpp yaram araam na sawara. Seydina Muhammad, ku ko bëgg jógal taxaw ñu màggal borom bay orba ca Madina. Nabi rasul xayra abdin wa sayyidin xalilun habibin misluhu laysa yumilu. Muhammad Rasulillah, Muhammad Rasulillah. Déggal bokkam ma ca Tuuba, Sëriñ Bamba nee na lam yabdu misal Mustafa Muhammadin siran wa Jaara fil baraya samadi madallana l'islam wal kurama wa bin nasihati li kulli sama yaqulu bi zairi wal batin. Man ku sopp Baay Sëriñ Fallu Mbakke jógal taxaw ñu màggal Sëriñ Fallilu. يقول بالزائر والباطن من أتى لله في كل زمن خدمته. Ku bëgg Sëriñ Salim Mbakke borom dul la njàpp ndal borom njeegaay يسر قدي في كل سنة وحيها من خدمة المستحسنة لم يخف كوني مدحي والعب إلى روضة والبيت سادا ويلا. Mamadu Rasulillah, yonen yaa leen gën. Mamadu doomi Abdallah yaa leen gën. Seyduna Muhammad waa janga Madina. Mamadu Rasulillah, def leen nii ñu màggal waa ca Madina, yonen yaa leen gën. Seyduna Muhammad, yonen yaa leen gën. Yonen bi laa xam ni ku ko yaakaar dina dajeek moom. Yonen bi la afdalu xalq. Yàlla, yonen bi laa xam ne yaakaar dina dajeek moom. Yonen ku bëgg Maam Amari Ndaak jugal taxaw. Yonen bi laa xam ne woo Yàlla nu dajeek moom. Yonen Pambu yaa bëgg yonen, Yàlla nu dajeek soppu dem aljana, tagg dem aljana sunu yonen, Yàlla nu dajeek moom. Maam Amari Ndaak, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla nu dajeek
Jërë ngeen jëf. Lii mooy wane ni l'islam bi benn la, ndax bu ma yaakaaree Cheikhul Khadim, moom mu yaakaar Maam Amari Ndaak, ñu bokk ku nu bëgg muy Seyduna Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni ko mag ñi daan dem leen tee, ñun ndaw ñi Yàlla may na ñu di ko doxal, yal na yàgg. Ñoo ngi ñaan ci dooley sëriñ bi, xalifa ba yal na ko fi Yàlla bàyyi lool, bàyyi fi Cheikh Mahamadou Muntaxa. Maa ngi jégalu nag mbooloo mi ñëpp, di nuyu sama fans yi fi nekk yëpp.
Macha Allah.
Wa ma zalika alallahi bi aziz. Maa ngi jégalu borom micro bi, maa ngi jégalu bu baax, jërëjëf.
Moustapha, bu ko defee Ibrahima Seck, Sëriñ Ibrahima Seck bu bàyyi Sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na.
Dugal sëñ Ibrahima mu jox kàddu. Sëñ Ibrahima dugal kàddu. Ñaan na maintes fois ñu bàyyi am nga.
Waaw, kon Sëriñ Ibrahima Seck, El Hadj Modou may ko seize rek, ñu may Sëriñ Ibrahima muy dugal ay kàddoom. Bu ko defee ñu daal di continuer jox Mouhamad Madi yu mu barkeelu, bu paree jox Sëriñ Ibrahima Seck. Su paree nag marraine du jour moo war a jël kàddu, muy ajaratu soxna Ndey Ami Seck mu bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane di madame Guèye. Macha Allah, ñuy jaajëfal délégation bi jóge Kajoor ñëw gunge ko. Sëriñ Cheikhou Amadou Seck bu Sëriñ Madické ànd na ak soxna Fatou Ndiaye Seck ak madame Seck di soxna Aminata Silla Seck ak ñi mu àndal jóge ba Kajoor ñëw gunge si soxna Ndeye Ami Seck. Ñu leen jaajëfal bu baax.
Waaw, ku ne ci sa tur ak ci sa sant. Nuyoo bi maa ngi ciy jiital sunu wayjur, sunu sëriñ Baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Yal na Yàlla yàggal ko fi, dolli ko wér, dolli ko tawféex, bàyyi ko ci sunu kanam ba li mu sembal maam yeeg bàyyi, Yàlla dimbali ko ba mu àggale ko ba ni mu ko bëggee. Di nuyu sama wayjur Baay Sëriñ Abdourahim Seck. Maa ngi koy ziyaara bu baax, ndax mooy sama wayjur di sama sëriñ. Yàlla def lii bu ni ma woon bul ñëw duma ñëw. Kon su ma ñëwee ci lii, kon ay kàddoom it laa indi. Mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Pambub Baay Sëriñ ba mi ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la jaajëf, di la ñaanal Yàlla lii yàlla na Yàlla defal la ci lu kawe sa njort. Nuyoo bi maa ngi ci jiital Sëriñ As Seck, di ko nuyu, di ko ziyaara. Yàlla def na muy sunu mag, di sunu xarit, di sunu lépp. Keroog ba ko Pambu waxee ni ko sëñ Ibrahima laa ko bëgg a tuddee, dañu ko dafa ni tekk ba mu yàgg, rangoo ñoom génn, mu ni ko daal lii nga def lu ni rafete ci man musoo koo def wala boog yombul ci man. Kon loola ñoo ngi koy sant bu baax, ndax daa xam li ñu Yàlla boole. Waaw, Yàlla moo ñu boole, ñu bokk li ñu bokk ñun ñëpp. Kon ñoo ngi koy jaajëfal bu baax. Tey jii tamit mu ñëw ni ma am naa fa, waroon naa fa ñëw na ma fa war a ñëw, waaye yow laay àndal. Kon loolu rëy na ci man. Maa ngi koy jaajëfal bu baax, di ko sant, di ko ñaanal, di nuyu ñi ma Yàlla booleel, nga xam ni Yàlla moo ñu boole ba ñuy tuut tànk ba léegi ñuy ànd, ba ñuy dem ba doon ay mukallaf, di tuddente ay doom, di demalante, di kilante. Kon maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen nuyu. Ki ko jiite mooy Serigne Mama Mari Seck mu bàyyi boobu, sëñ Souleymane Gueye, Bamba Ñeng, Ibrahima Diagne, Saliou Alpha ak sëñ Mamor Seck. Yàlla moo ñu boole. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, taxawaay rafet na. Di sant sama xarit, sama doomi nijaay muy Mohamed Ndiaye. Kooku sama xarit la, maa ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ci man ak mu bëgg mu baax rek. Maa ngi koy sant, jërëjëf, di ko ñaanal. Di sant sama mag sëñ Pape Mor Gueye, doon sama xarit. Yàlla moo ñu boole ak sama waajur, moo jàpp ci sama loxo, jàpp ci loxoom, boole ñu boobaa léegi nag muy rafet. Kon Pape Mor, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu sëriñ Seexu bu sëriñ Madické ak sëriñ Imam mu ànd ak ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxo Baye Diop mi porte-parole xalifa bi, maa ngi koy nuyu moom it. Di nuyu président Abdou Ñing ak Birane Diagne sama xarit. Di nuyu ñëpp ñi fi daje ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di sant Pam Abdoulahi Mbuub, ndax lii mu def, Yàlla def na kóllëre mag ña dong lay feddali. Ndax kër maam Ngosaan, maam Ngosaan Yàlla da ko boole woon ak maam góor gu mag. Duma ci dugg ci détail ndax xam nañ ko ñun ñëpp, waaye bi leen Yàlla boolee muy rafet, maam Ngosaan jóge fi, Baye Makura nekk fi ak Serigne Ibrahima, Serigne Alpha, kilifa yi yépp ba egsi ci ñun ñi muy rafet. Serigne Ibrahima bu bàyyi seen bu ñoom ñëpp ñu koy rafetal ba tey jii Fama jooja nekk fi ak i rakkam muy rafet ba cër bi ñu jël ko dugal ko ci kër gi. Kon amuñu lu dul di leen jaajëfal, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla taxaw leen ba ni ñuy yaakaar ci bis bi, Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort. Waaw, ñun daal kàddu gi bu baree bu néewee, kàddu cant la ak kontaan, ndax kontaan nañ ci lool, ñoo ngi sant lool, di ñaanal ñëpp tamit. Waaw, ma il faut ma am ñu ma sant ñoo nga xam ne nii sama njaboot lañ, di sama waa kër, ndax bu ma nee leen jóg leen, ñëpp jóg. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Li ci ki ci njëkk muy samay soxna, muy Ndey Fatou Dieng ak Ndey Seck ak soxna Sagar Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant samay soxnay rakk yi, samay xarit yi, sama soxnay xarit, sama am di jàmm yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, maa ngi leen di ñaanal, ndax nii ñu ma jàppalee am na loo nga xam ne nit mënalu ko boppam, ndax bu doon man dong rek dara du sotti, baa bu ma ñëwee dinaa fi wéet ni cundum. Kon nag samay njaboot ak samay xarit ak samay am di jàmm ñëpp ñoo ci jàpp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal, yal na Yàlla taxaw leen. Soxna Sagar it il faut ma sant ko, ndax moom it wax dëgg Yàlla ba ñu nekkee yàggul, waane nag maa ngi koy sant bu baax comme ni may sant samay soxna, ñoom ñëpp laa sant, waaye moom il faut ma sant ko, gërëm ko, di ko ñaanal Yàlla, ndax moom it fii mu dëkk ci Thiès, délégation bu mag la àndal, daal di mobiliser ñëw. Kon il faut bu ñu ñëwee fii dajee ki mbokkam ànd ak ñoom ñëw, kon deñ ko sant, deñ ko gërëm. Ñoom it ñi ànd ak moom, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen jaajëfal. Waa koñ ba ñëpp kenn desul, ñëpp a ñëw, kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Ñun daal bu ñu waxee bu ñu waxul, kontaan am nañ ko lool, suñ xol sedd na guy. Ñoo ngi nuyu tamit sunu rakk soxna Ndeyam yi, ñoo ngi koy nuyu ndax cër bi ñoo ko bokk. Waaw, buñ ko cëralee man lañu cëral, man mi suñ ma cëralee moom la ñu cëral, ndax suñu rakk la, Yàlla boole ñu, boole ñu deret, boole ñu lépp. Kon mbir mi sotti ceeg def ci la. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko nuyu, di ko siyaara, ànd ak magam soxna Nogay ak ñoom soxna Aminta, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxawu leen te boole ñu ko ñun ñëpp. Waaw, ñoo ngi baalu àq ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene def mooy may jëfkat, waaye fas yéene moom dama mënul wax, moo tax ma xawoon a fàttali lii la Pape, maa ngi la koy jox, waaye xeeb naa ko lool. Li ma yéene ci sama xol ak li nekk ci man ëpp na lii, waaye nag lii ak ñaan la, teraanga ak ñaan la. Fu mu jëm Yàlla na fa barkeel, fu mu jóge Yàlla na fa barkeel. Waaw, Yàlla na Yàlla sàmm la, sàmm ñi nga àndal ñëpp, say rak ak say mag ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Soxna Ndeye Amy Seck, marraine du jour. Ñu ñaan nag El Hadj Pape Mor Gueye di xalifa Tafsir Mor Gueye mu ñëw yëkkati ko ay kàddu. Wax naa leen ni délégation bu mag la àndal. Xam naa ni bu ngeen gisee boobu ba léegi may wër di lim yeneen délégation, waaye limu ma ko sax mooy bu ma ci duggee dama ci dul génn. Waaw, bu ma ci duggee dama ci dul génn. El Hadj Pape Mor moo ko jiite, ànd ak sëriñ Cheikhou bu sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na Baye Talla Gueye Seck, macha Allah, bu yóbbaale géew yeneen góor yi nga xamee ne ñoom la ñu àndal. Soxna Nogay Mbay Seck bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane moo jiite délégation soxna yi, ànd ak soxna Fatou Seck di rakkam, soxna Aminta Seck Wala Aminta Kajoor Seck, macha Allah, ak soxna Badiane Seck, soxna Fat Ndiaye Seck, wax nañ ko léegi, ak soxna Ndeye Fatou Gueye, ànd ak waa Gueye yëpp, bàyyiwu ko kenn, macha Allah. Soxna Aïda Niang mu ngi ci biir délégation bi, soxna Ndeye Sarr mu ngi ci biir délégation bi, soxna Fatma Cissé représenté yeneen soxna yi nga xamee ni soxna Rokhaya Diop, macha Allah, ku ma limu rek nga jéggal ma, waaye ñooñu yóbbaale la géew. Soxna Ngone Seck mu bàyyi Sëriñ Tall Xaar Seck yóbbaale géew tamit njabootu Maam Ibra Penda bi nga xam ni ñoo nekk ci délégation bi yëpp. Waaye soxna Fat Seck mu bàyyi Cheikh Tidiane yóbbaale géew képp koo xam ne njabootu Maam Madické la nekk ci délégation bi, mu yóbbaale la géew. Ak soxna Maguette Seck, soxna Ana Ndiaye ak Khady Seck, waaye ñoom teewal fi suñu yaay soxna Ana Seck, macha Allah, nekk ci kër ga. Ñu koy ñaanal, di ñaanal Baye Serigne Diaga Makhtar. Soxna Khoudia Seck mu Baye Serigne Jibiru Seck, moom tamit yóbbaale géew képp koo xam ne njabootu Maam Momar Talla Seck nga te nekk ci délégation bi, macha Allah. Bu ko defee rek, waa Thiénaba kenn desul, ñi sant Mbuub, ñi sant Ndiaye, ñi sant Fall, ñi sant Diop, ñi sant Guèye, kenn desul Thiénaba, macha Allah, ñëpp ànd nañ ak soxna Ndeye Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. El Hadj Pape Mor Gueye jël na kàddoom jox ko Serigne Souleymane Gueye mi nga xam ne mooy président fédération, waaye di caat, macha Allah, moo war a yëkkati kàddu gi borom.
Taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp. Kàddu gi kàddu ndigal la, ndax xalifa bi moo jox naa jël kàddu soxna Ndeye Amy Seck mi nga xam ni moo nekk marraine bi, joxal kàddu yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ziyaare al xalifa Baye Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ziyaare ñi fi teew yëpp, waa kër maam Ahmadou Ndaak, taalibe yi ñëpp, kenn ku ci nekk ziyaar na, fekk nañ la fa nga toog, jox la loxo di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kàddu gi kàddu soxna Ndeye Amy la. Soxna Ndeye Amy nee na ginnaaw bu mu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, mi ngi sant ñaari waajuram, di sant Baye Cheikh Ahmed Tidiane, di sant yaayam, waaye di sant ay magam ak ay rakam ak bàjjan ak tantaam yi nga xam ne ñoom la àndal jóge Thiénaba yépp, mi ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla. Ne ginnaaw loolu mi ngi sant borom këram, waaye borom kër gi ko Yàlla booleel, balaa mu koy sant, mi ngi sant xalifaam El Hadj Pape Mor Gueye. Nee na mi ngi koy ñaanal Yàlla, gis na taxawaayam, gis na ni mu ko jàppale, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Waaye di beral cant tamit El Hadj Ndiame Gueye mii nga xam ni moom la ko Yàlla booleel mu nekk borom këram, di xam ni jàppale na ko, mi ngi koy ñaanal Yàlla teraangay àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye di sant tamit soxna Ayda Niang mi nga xam ni Yàlla da leen a boole ci benn néeg, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, téye na ko ni mu ko war a téye, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ginnaaw loolu, El Hadj Pape Mboup, soxna Ndeye Amy nee na mi ngi lay sant bu baax, ndax bis bu mel nii, tàkkusaan bu mel nii, muy tàkkusaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di tàkkusaanu maam Ahmadou Ndaak Seck, képp koo xam ne fàggul nañ la bis bu mel nii rek, ku la bëgg moo lay defal loolu. Kon nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla nga def ko ay yooni yooni yoon ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na gis na fi nga ko teg, ndax képp koo xam ne bëggoo ko wala yéenewoo ko aw yi, doo ko tuddee bis bu mel nii. Nee na lépp luñ ci sàkku ci ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi ziyaare ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko teere ay déwéni déwéni déwén. Nee na mi ngi santaat bu baax a baax a baax way juróom Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Yàlla na fi yàgg lool te wér, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ku ni ami it, Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi sant ay magam, Serigne Gora Seck, Serigne Modou Seck, soxna Sooda, soxna Nogay mi nga xam ne moom la àndal muy yaayam, di magam di yaayam, di ziyaare tamit ak di sant rakkam Serigne Talla, soxna Faat Seck, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp ay rakkam lañ. Nee na mi ngi leen di sant, kenn ku ci nekk fa nga war a taxaw, taxaw nga fa. Di ñaan Yàlla ñu teewe ba ay déwéni déwén ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na lii moom moo ko ci barkeeloo, xeeb na ko lool. Yàlla na ko Yàlla def ay milliards et milliards ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muy presse bi taxaw nañ taxawaay yu am solo, waaye presse locale bi yëpp a taxaw, ndax T24 mu ngi fi bu Talla Diagne, waaye Samsu TV bu Maam Ahmadou Ndaak moom tamit mu ngi fi. Waaye cant googu yëpp nag mën nañ koo jël teg ko ci ki nga xamee ni moom moo leen boot, moo leen jiitu ci terrain bi, muy Thiénaba TV. Nga xam ne macha Allah liggéey bu rëy lay Alpha Ibrahima Sarr liggéey tey, bàyyiwul dara Thiénaba, jël na lépp matériel yëpp ñëw toog fii émettre ko en direct ci net bi. Macha Allah, taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew yëpp ñu ngi doon def en direct ak fii ci place Agora, doon seetaan lépp en direct.
Ca début ba tamit, ca annonce yaag communication yaag yëpp, macha Allah, Thiénaba TV ànd na ci ak yéen, macha Allah, delloo tamit sargal Thiénaba TV ak ñi ko àndal, muy Samsu TV ak T24 ak ñi nga xamee ni liggéey nañ ci de près ou de loin, El Hadj Pape.
Jërëjëf Moussa Diame, jërëjëf. Man du ma wax dara, damay sant Yàlla rek, waaye di gërëm Mamadou Moustapha Diagne Mouhamed, sama xarit, sama soppe, nga xam ni li bàyyi El Hadj Ousseynou depuis man ak Ibrahima la depuis Porte jusqu'à Pouy, dëgg Yàlla ñu defandoo fii lu nekk. Kon kooku ku dégg ci publicité bi nga xam ni fekk na jaar na mu ànd ak soxnaam, mais lépp lu ma solo rek dugal na ci loxoom. Waaye fii ma agsi tey, macha Allah, loxo ma ngi ci, waaye moom fu mu egsi sama loxo ma nga ca. Noonu la ñu àndee. Kon maa ngi lay gërëm. Kon Fatou dafa jóge aéroport la jóge rek def directement. Ku ne xam na ne ku yor ay responsabilité ci état dootoo am jot, waaye boo ko dara ma yow, ah macha Allah, sa bis moom teew rek. Moustapha, gërëm naa la, sant naa la. Ndeye Seck nag, macha Allah, day sama xarit, sama soppe. Nee naa bi may sopp WhatsApp xewul ofoon nu muy tuddati portable bariwul, waaye ndey abi groupe WhatsApp bi nga xam ne ci la bokk sax, muy groupe WhatsApp soppe Pape Abdoulaye, bu toogee 2 jours téyegul, bu duggee rek nga xam ne ndey abi kontaanul. Waaye man de parrainage bi nee naa dama ci doon séntu, wallahi même boo ñëwul woon am naa ko, ndax nday wi nag bu ma sañoon fu ma ko fekk ci bànneex lay nekk. Yàlla Yàlla fay la barke bi. Kon yéen ñi toog, jërëm gërëm naa leen. Mi ngi jeex. Defe naa ni Maguette Diop mi nga xam ni, waaw, Maguette Diop mi nga xam ni Dakar du ma fa sax dem, lépp fa tabarakallah moo koy doxal. Maa ngi sama rakk di sama xarit di def bis bu rëy, moom tamit maa ngi koy sant ku gërëm. Te tey bu ma sañoon tey dama ni gars yi woykat yëpp nañ ñëw, waaye nag ku ne xam na ni la ngay bëgg ak la muy doxee, Yàlla rek moo koy xam. Waaye sama xol tey ma sañoon kuy tudd Yàlla wala ngay waxtaan ci yonent bi da ngay yëg fii, donte da ngay nuyoo ni asalaamaaleykum, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye kon fa tabarakallah ma daaneele waat ci Alaaji Birane Diagne, sama xarit, sama soppe, macha Allah, taxaw ma ci li taxaw bi fii, def naa fi 2 heures de temps ci 4 4 am la ma dugal ni ma du fay taal clim bi ni ma fii ba suba du fay. Yow yaay sunu sax, Yàlla Yàlla fay la jaay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee message bu Baye Cheikh mi ngi ci ndox kàddu Baye Serigne Diop. Baye Diop Seck nag lépp lu joxe doy, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Waaye nag dafa loolu sama ngay defal, Baye Cheikh ngay defal lépp lu mënuñu koo wax ndax ni temps bi demee te bëgg nañ ñëpp toog. Serigne As jël kàddu, Serigne Baye Diop ñaanal mbooloo mi, su ko defee ñu yeree bu kon. Waaw, Serigne Ibrahima Seck mu bàyyi Serigne Abdourahim, moom it ba ma demee wax ko ko, xolam dafa sedd guy, macha Allah, mooy yëg ni kontaan na, mu yëg ni alal lañ ko jox. Kon macha Allah, Moussa Diagne nag mi nga xam ne mooy sama invité d'honneur, moom fa tabarakallah, Moussa ko xasee ba yeewu ngay yëg ma nga buntu bi dugg Cheikh la wala sunu koñ mu xool dëkk ku ñëw fekk ko suñu biir. Nit nag la mu am ñaam am rek la koy jox. Ñun wax dëgg Yàlla, ñun kóllëre rek la ñu xam, cofeel rek la ñu xam, te Moussa lépp ñu suñu diggante. Moussa Diagne, maa ngi ñaan lii ma la tudde ren, macha Allah, Yàlla na sag yokkute, te nag Yàlla na nga am soxla, bëgg naa nga am soxla loolu nag, wax dëgg Yàlla. Kon nag li fii rek laay yem, ñu digal Mamadou Madiou Cissé, macha Allah, mooy mu barkeelu, dugal Serigne Ibrahima mu barkeelu, macha Allah. Su ko defee rek man 5 minutes lay tëj ci kàttan Yàlla ci Mame Amary Ndack, ndax mooy borom sargal bi, jox borom digal Serigne Baye Diop joxe message bi. Serigne Mbaye Coy bu kër Ndiaga Sarr, fa tabarakallah, dëkk te ku ne xam ne ku am néeg ndey xam nga nekk baay, ku am néeg baay nga néeg ndey. Kon waa kër Ndiaga Sarr ñoom ñëpp ñëw nañ, mais samay soxna, macha Allah, soxna Mbaaya, sama aaw buuru këram, soxna Bintu, sama ñaareel bu rafet, macha Allah, sant naa leen, gërëm naa leen, ziar naa leen. Maa ngi ñaan ak sama doomi baay, sama doomi ndey, sama mag Matiña, parce que sëñ Ibrahima wax na ko léegi nag. Waaw, genn waa li borom mbokk moo wër kilo jàmbur, waaye saa bu ma jàppee bis nag ñoom duñ noppul seen dërëm du ko fekke. Kon ibalam bu kazalika Pape Madior noonu waa bu ni sant naa leen. Damay ku ma fàtte rek na nga xam ni temps bee demee noonu, te bëgg naa lu gàtt gàtt 5 minutes ma tëjaat ci Mame Coumba Ndak. Kon Mamadou Madi, bismillah.
Pape, ñu jox Mouhamadou Madiou Moustapha Diagne, ñu ngi koy jaajëfal. Sànq daf maa woo làmbu poosam jox ma, ndax bi mu soxnaam joxee Pape Mor, dama ko séddoo Pape Mor, mun ma dellool Pape Mor ma jox la, jox na ma nag, waaye bu ko Pape Mor yëpp.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sama jabar, sama doom.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ku xool sa montre xam ni guddi na, te it wax dëgg Yàlla fi mu joxe, bu nu jëlee wax rek dañuy doon ku xamul programme, te it li tubaab naan organisé moom, Yàlla dimbali na duñ ko def. Li tax ñu yëkkati kàddu mooy bégal xolu Pape Abdoulaye Mboup, ndax bu nu téewul micro du ko neex.
Waaye Pape Abdullah, yàlla na nga ko def at yu baree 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 bari. Yàlla na nga delluwaat ziyaare Seydina Muhammad. Ñoo ngi ziyaare ñëpp. Serigne As, ñoo ngi koy jiital si nuyoo bi, mu yéegale ñu ko ba si Baye Cheikh Ahmad Tijani, Baye Serigne Diop porte-parole. Xanaa benn message bu ndaw. Ndax it wax dëgg Yàlla, temps bi gudd na, te it li des xaw naa bari. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Li jamihi al awliyaai saaxibi alfutuxaati walfuyudaati wal anwaari wal asraari saaxibi alxatmiyati walkatmiyati aba saaxibi alfaydi al akbar mawlaaya Abil Abbas Seyxana Ahmad Tijaani. Xam nga, ginnaaw ba nuyoo fa tabaarakallahu xalifa général Baye Cheikh Ahmad Tidiane, du nuyu njabootu Mam Ahmadou Ndak yi fi teew yépp. Dañoo nekk weer woo xam ni fa tabaarakallahu mooy weeru safar. Weer wii di weeru safar, 18 ci lañ takkale sunu sëriñ ba, sunu yaakaar ja tey ak ëllëg, xalifa rasulillahi, buntu rasulillahi, doomu rasulillahi. Ci lañ ko takkale martabatul katmiya, martaba bi nga xam ni ginnaaw rasulillahi kenn amu ko kurul moom. Muharram bii weesu, 12 muharram, ci lañ ko takkal garaatu xatmiya, nga xam ni garaat la boo xam ni moo gën a ndaw ci ay maraatab, te ñi ñuy coow kenn amu ko. Wa fil muharrami gada xawsan rasid xalifatan ahlil muhaymin al mujid uxtiya dhaka sayxana bi arafa xakaawu man xaqaqahu arafa wa baxda sahrin wa layaalin irtaqa ila maqaami al aziz al muntaxa maqaamuhu al maktumu an kulli wara siwa nabi ma waraahu wara. Xanaa bëggu leen Seexu Tijaani? Ku bëgg Seex Seydi Ahmad Tijaani, yëkkatil sa loxo. Borom ba biir tiisee bokk nekk naagu ca waaja, doo gis ku dégg naa ko la dem ga tar ñëpp gëlëm ñuy xaajoo, kenn xamatul fu kenn di jëm ñuy xaajoo. Xare bu tas la, li fi des mooy rawale sa bopp, ndem sax da nga raw ci yow mi la ñi am ñu xel torox la jëm ca Yàlla, tawat yaakaar xettalem ak wala boobee la Yàlla fenkal jantu njolloor jolli leeral ba leeral bépp gox te xàllal mindee fi ngir mu leer mu gàtt jëm ci moom. Nga seq ñetti jéego yegg li ay meloom ka Yàlla def njiit la te muy kay tegtale kanamu pay di pay ba wax ni la yoon fa ñëpp jëm, maay naan nga, maay kaas ba, maay nandale itam, maay sangu gaaye jiitu woon tey seen njiit, ku mës a jiitu sama tur yi may ko njiit. Seexuna Tijaani nee na al axtaabu ak laxwaasu ak mufaatihul kunuusi ak afraadi Seexuna Tijaani na pay gis bul génn benn.
Tijaani toog fa am lu woote ci kaw ni hada imamukum wa za mumiddukum fi daari duniyaakum bi xayri ilmikum. Kii mooy sëriñu sëriñ si, kii mooy Seex Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, mooy ki nga xam ne moo leen di tëbb yéen ñëpp ci àdduna, kenn xamu ko. Moo tax gënante woo yaay ballu, waaye rawante woo doo seen maas. Ku raw ci ñoom yaa koy jox li Yàlla moo la ko jëleel benn bi loo wax.
Huwa barzaqul a'la.
Yëgul woon yaakaaru jaam yi kenn la, muy Seex Seydi Ahmad Tijaani.
Huwa barzaqul a'la.
Bu yowmal xiyaamee ki Yàlla kaweel kenn la, muy Seydi Ahmad Tijaani.
Huwa barzaqul a'la.
Yaakaaru jaam ñi kenn la, muy sëriñu sëriñ si, Baye Mahamadou Kabir, Baye Mahamadou Habib.
Huwa barzaqul a'la.
Boo ko xamul mooy Baye Ismaïla, Baye Muxtar, le plus grand saint celui qui a hérité le prophète Moussa.
Huwa barzaqul a'la.
Nee na bu yowmal xiyaamee Rasulullah bu duggee aljana bu geesoo tuuse mooy Seexuna Tijaani.
Huwa barzaqul a'la.
Nee na ku ma sopp man Seexu Tijaani bala ngaa dee nekk wulli wala yamuta mun yuhibbu sayxana ila saara waliyan
Huwa barzaqul a'la.
Boo soppee Seexu Tijaani booy sukuraat da ngay nelaw nelaw yow waji aljana.
Huwa barzaqul a'la.
Boo soppee Seexu Tijaani bàmmeel lu mu tàng tàng ak lu mu lëndëm lëndëm doo ko yëg yow bàyyi la Seexu Tijaani.
Huwa barzaqul a'la wa usul wasaa'il.
Yowmal xiyaam lu muy tàng tàng Yàlla day wàccee jant yi ba juur yi di bax keroog lu mu tàng tàng boo bëggee Seexu Tijaani fa ngay nekk moo gën a sedd ay climatiseur.
Huwa barzaqul a'la wa usul wasaa'il.
Yëguloo ni taalibu Seexu Tijaani bu ñuy jéggi siraat si kaw laaxu malaaka yi la ñuy jaar dugg aljana.
Huwa barzaqul a'la.
Yëguloo ni taalibu Seexu Tijaani xam nga juróom-ñetti aljana dafa am xoola benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Yàlla ni inna lazina amanu wa amilu salihaati kaana lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidina fiha laa yabghuna anha hiwalan kullamaa kaana مداد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Yàlla ni boo ko xam mooy wa إذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. Yàlla ni إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. Yàlla nee na ku bëgg Seexu Tijaan yi fay ki ñu lay fay mooy da ngay dëkk ak Ababacar, dëkk ak Omar, dëkk ak Ousmane, dëkk ak Aliou, dëkk ak saxaaba Rasulillahi.
فبالختم والكتم سمي عنده.
Fa bil xatmi wal katmiya, koo koy borom xatmiya, waaye koo koy borom katmiya mooy.
فبالختم والكتم سمي عنده.
Yàlla Yàlla faj aajo yi ci barke Seexu Tijaan.
وقتم الولاية والكتمان من رتبته.
Xam nga dañuy bañ a tàng.
Sëñ Ibrahima.
Buñ tàngee rek fa tabarakallahu.
Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Anglais laa déggugul, anglais.
Anglais, anglais nga bëgg a dégg.
Waaw.
Français ñoo tagg Rasulillahi. Ne ko le prophète BSL symbolise à la fin le secret de la créateur et de la croix, le souffle lumineux de la créateur. Il est excellent, il est formidable, il est adorable, il est impressionnant. Anglais yi ne ko is king, is keleleng, is beauty, is beauty, is nice, is gentle, is God, is
Macha Allah.
Kontaan naa ci yéen, samay xarit ngeen. Macha Allah. Jaajëf. Lalal naa la.
Dañ koy tëj rek. Waaw, tëj rek la ñuy def ci jox la. Man ngaa taxaw. Mansour, kay kay taggal yonent bi ba pare.
Sayyiduna Muhammad. Waaye amel borom sargal bi. Maami bàyyi joor waay waay maam Amari Ngoone Ndaak def leen nii ma way seen maam.
Def leen nii waaye mooy maam Ahmad Seck.
Ah, Amari Ndaak, Amari Ndaak, def leen nii ma way maami bàyyi Serigne Diop, def leen nii ci maam Amari Ngoone Ndaak.
Def leen nii waaye ñu màggal maam Ahmad.
La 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 ilaha illallah, la ilaha amana Rasulallah, sangi seek yaram nga. La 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 ilaha illallah, amana Rasulallah, sangi seek yaram nga. La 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 ilaha Waaw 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 waaw. Sopp soppam Sëriñ Seck borom ndigal defal nii lu magal Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg dem aljana moom yonent. Sopp dem aljana. Alaaji Moodu Siise, yëkkati leen seen loxo ci yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Wal bahru lam yuraf wal layla xatu shaa'iru alimtuna laylana wa anna Muhammadan ni'ma rasul. Ku sopp Pape Abdoulaye Mboup, yëkkati sa ñaari loxo. Waaye sang bi am na bàyyi.
Ku sopp Yonent bi defal lii sa ñaari loxo, jar na ko de.
Kula baagana ke sultaan al ijaaba fiha iqatikum wa dillatikum wa nila yonen. Xoolal maa usixna min maarifi bay Jóob Seydina Muhammad nara samsul maarifi. Wallahu xiblatana nanzur tajalliyaati tuflini min mawlaaka nartaqi wa nantazir. Sopp Seydina Muhammad, yëkkati sa ñaari loxo.
Kii baayam nee na.
Kana bay way na Seydina Muhammad daf leen Mansoor ndeysaan.
Yaa akmalal wara kullul insi. Imam Sabaay nee na bila mirai wal jinsi wal jinni min gayri labsin yaa xayra kulli ati.
Laa ñoom ak yaa leen gën.
Njël ma yaa leen gën.
Bay Jóob, bay Alaaji Useynu Mbuuba daan woye naan.
Lu mu wax?
Faal ni alay bi saxaay wa bil xaa waaw waaw yonen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na woy ko wa bi sabri yawmal baasin kunta musniya njol ma yaa leen gën. Bi aqil waqul fiim wala tansamul xiyaa. Borom Ibnul Muhib moo wax ci Seyduna Muhammad.
Lu mu wax?
Yoo Pam Abdallah Mbuub saba ibu gore ba moo daan woye nii Seyduna Muhammad.
Lu mu daan wax?
Bu ngeen yëkkatee seen loxo ma woye leen ni ko Pam Abdallah Mbuub daan waxee. Yëkkati leen seen loxo ca kaw.
Yëkkati leen loxo yi waay.
Ca kaw mu naan leen. Ba ñu nee la nga tànn.
Yaa tànn bay.
Ku sopp loxo ca kaw. Nee la nga tànn.
Yaa tànn bay.
Loxo ca kaw. Nee la
nga yaa tànn bay.
Ba ñu nee la
yaa tànn bay.
Waaw waaw. Ba ñu nee la
yaa tànn bay.
Ku sopp Yonent ba ñu nee
loxo ya ca kaw. Yaa tànn bay.
Waaw waaw. Ba ñu nee la
yaa tànn bay.
Waaw, ba ñu nee
loxo ya ca kaw. Yaa tànn bay.
Makka ak Madina.
Bayti maam rak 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 bayti maam rak
Fu mu jaar fa Madina, fu mu jaar fa Madina, jógal ramoo
إذا كما